الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات. وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان، سيدنا محمد مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jagleel nuyoo suñu mbokk yi nekk ca bitim réew, di dundu tabaarakallaahu feebar bi ñu tuddee corona. Moo xam mbokk yi nekk Italie la, wala ñu nekk France, wala ñu nekk Espagne, wala ñu nekk Amérique, wala ñu nekk sax Afrique du Sud. Su ma yeboone daal, mbokk yu nekk ci juróomi continent yi ci àdduna bi yëpp rek, di ay mbokk yoo xam ne yàgg nañoo takk ay milliards di ko dugal ci réew mi. Te milliards yooya ñi takk liggéey ko indi ko ci réew mi, ñoom ña ko liggéey ñoo gën a néew ci luñ ca jëriñu. Bari na ci ñoom ku tabax fii ay kër, waaye doo ca fanaan, da ngay ñëw rek di ci juux si, boo ñëwee ay fan nga delluwaat. Bari na ci ñoom ñoo xamee ne tey ñoo yore dépense su seeni njaboot, seeni kër, seeni famille. Li dépense ba di diis diis, soxna yi di ko togg, ñoom duñ ca lekk. Bari na ci ñoom li mbokk yi di utiliser ci courant, facture bi mat 20,000, 30. Ñii di ca seetaan télé, ñii di ca taal ay clim, ñii taal ay frigidaire. Loola lépp ñoom duñ ca utiliser dara. Jëlal ndox ma ak lu ca aju, jëlal soxna yaag yére yi ñuy fóot, ñooy jënd saabu yaag ordu sewel ya, mais ñoom duñ ko sol. Kon ak moodu moodu coono bu rëy rëy la, nattu la boo xam ne Yàlla moo koy nattu kum ko neex. Ñooña nag nattu booba rek doyoon na nattu, bu ci feebar bi dolleeku waatee, ñu tëj leen ci seeni kër, mënatuñoo génn, mënatuñoo yónnee, te li leen waroon yëpp tey la leen gën a war. Kon ku ne war ngaa fàttaliku sa bopp, waaye war ngaa fàttaliku moodu moodu yooya. Am na ke ñoo xam ne fekk nañ leen Amérique, def nañ fa 30 at. Am na ke ñoo xam ne def nañ fa lu ko ëpp. Am na ñu fa defi 30 at te mosuñoo gis seen soxna yi. Kon loola nag boo ko génnee ci dund ak nit, dëgg-dëgg bu jeexut tamit la ca gën a neex jeex na. Te loola lépp liggéey ngir dog bu mu gàcc ci say mbokk, dog bu mu gàcc ci sa famille, dog bu mu gàcc ci sam réew. Kon ñooñu nattu bi bu dalee ci seen kaw, ñépp leen war a xalaat, ñépp leen tamit war a ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla dimbale leen boppam, dimbale ñu, dimbale mbooleem àdduna bi. Mu mel ni maa ngi woon ak yow rek ci 50eelu aaya ci suratu Nisaa yi ak juróom-ñaar, maanaam mu tolloog 57. Commencement ba di inna Allaha ya'murukum. Al Oustaz Ahmed Sané topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi, dem ba ca daaraay démb di daaraay Seex al Islam Haji Ibrahim, liggéey liggéey bu yaatu ci diine, liggéey ko ci Alquran, ci jàng ko, ci jàngale ko, ci jàngalu ko, ci tafsir ko.
Ñi tànn fa benn daara ci daaraam yi di ko tuddee daaraay Al Muyassar, di daaraay Cheikh Abdallah. Ñi tànn fa benn ndong bu ñu tuddee Muhammad Abdallah, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñi fas yéenee firi. Muhammad Abdallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله، إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Cheikh Mouhammad Abdallah ci aayaat yu am solo yi nga ñu jàngal ak njàngin mu rafet mi ngi ko jàngee. Ñaan Yàlla mi yore barke, yore ndimbal, Yàlla na wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi jaayanteeg Yàlla ba def ayaat yi ci sa dënn. Ñu ngi ñaan barkeeb Alquran, ñëpp xaj nañ ci, Yàlla na ci Yàlla dëgg sax, defar suñuy mbir ñun ñëpp rek, fu waaye mun di nekk ci àdduna bi. Waaye nag xettali ñu jëlee fi jàngoro ji di corona, la jël àdduna bi wit, tëj lu frontière yi, tëj lu tabaarakallaahu gaaru ceer yi, tëj lu aéroport yi, tëj entreprise yi, tëj lu jumaa yi ak jàkka yi, tëj lu marché yi, tëj lu sax boroom kër yi ci seen kër. Te waxoon naa la boroom kër a tabax këram gi waaye xajut ca kër ga. Mu nekk nag nattu boo xam ne Yàlla ñu ko teg, dara mënut ku fee jëlee lu dul ñépp bokk dellu ci Yàlla, tuub, xam ne tooñ nañ ko, jéggalul ko, delloo ko suñu bopp. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam mën na ko fee jëlee. Bu demee tamit dana fi bàyyi ay leçon. Leçon bi ci ëpp solo mooy Yàlla moom kenn réeréetut ko, ñépp a ko gëm ci seen xol. Ndax dem nañ, foogoon nañ ne tubaab yi doole ji leen Yàlla jox xam nañ dara, foogoon nañ ne xam nañ dara. Yàlla yónnee leen benn virus bu tuuti, mënuñ koo trouver, wan leen ne xamu leen dara. Lañ am ci ay milliards yépp ñu sotti ko ca, mu wan leen ne xamu leen dara. Ñañ doon dem ni jàpp na ñoo mënoon a dimbale nit ñi, tey ñooy dem di sàkku ndimbal. Loolu tamit dana ci delloo ñëpp, delloowaat seen bopp ci Yàlla. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla jeexal ci barkeeb aayaat yi le.
Mu mel ni aayaat yi mu doon jàng muy inna Allaha ya'murukum, aaya la yoo xam ne kenn ku ne war na cee bàyyi xel. Sama borom mooy digle, lu muy digle kóllëre yi la bëgg ngeen sàmm ko. Te xam naa ne sax bokk na fi li fi indi corona bi sax, fecc kóllëre benn la ci bon bon yi ko fi indi. Fecc kóllëre léegi dafa xew, te sàmm kóllëre nekk lu ama am solo. Da ngay gis nit ki ñëw ba muy ñëw fii ci Ndakaaru daaj loxoon ak saak, nga xat-xatal ko yàgg sa njaboot ba utal ko fu mu nekk. Kooka dem de ba ubbeeku, mën naa dem ba jënd terrain sax, yow mi doon njaatigeem doo ko yëg, mu tabax ko doo ko yëg, mu yore alal ju mu war a génnee asaka, yëg ne yow mii xeyoo nga ko, mu xeñ la ko jox ko ñeneen. Am na fi de. Loolu firi kóllëre mënu koo paase. Nga jàngal nit ki sonn ci moom, mu dem ba am xam-xam am barke, weddi njàng ma. Fuñ la tuddee ti mu wax ci yow wax ju bon, te foo jaar xam nga fi nga jaar ak moom. Waaye tamit dimbale nit ki ba manul, nga dimbale ko ba man jot yenn poste yi nekk cadre, waaye cadre am googa yow doo ca bénéfice wu, ñeneen rek ñoo koy bénéfice woo. Yàlla nag dafa bëgg ñuy fàttaliku kóllëre yi di ko sàmm. Ne yéen ñi jàngee ci ay école doon jàng français ba Yàlla def leen di cadre, bu leen fàtte professeur yi leen doon jàngal. Bu ngeen demee ba seeni ndomba tànk ëpp seeni ndomba tànk, ngeen ëpp leen wërsëg, na nga bàyyi xel ne formation bi mu def ci yow moo la jox lii. Na ngeen gestu kóllëre école ya ngeen doon jàngee mu màgget, seen doole jot na seen gannaaw, ngeen tabax ko, yóbbu fa tamit ay bagages. Loolu ma wax nag, rawatina nag yéen ñi daar jaar ci daaraay alquran yi, ba ngeen fay jàng sàkket la woon, léegi ba tey loolu moo fa nekk wala ay seng, te Yàlla jox na leen wërsëg, dem leen ngeen sàmm kóllëre ga, tabaxaat daara ya. Sëriñ daara yooya ngeen bàyyi woon gannaaw ñoo leen doon jàngal, ngeen ni yalwaani di ñëw amatuñ dara, te yéen Yàlla hubbi na seen wërsëg, ngeen dollu dimbale leen. Demeet di fexe di sàmm kóllëre yi, di ko bàyyi xel. Yàlla kóllëre ku ko ñor la. Ba gis nga aaya ji sax ci kóllëre la ko wàccee, waaye kim ko wàccee sax du jullit. Ku tax aaya ji wàcc, ku ñuy tuddee Usmaan Ibnu Abi Talhata alxujbiyu, moo doon bëkk néegu Kaaba gi di tijjee ka tëj. Bi yonentu bi amee 9 at ca gàddaay ga, ñëw di war a def si fatxu Màkka, bëgg a def fatxu Màkka, wër Kaaba gi moom ñam ànd ak ba pare, mu ne nañ ko ubbil Kaaba gi mu dugg ci biir. Ba léegi xam nga biir Kaaba gi dañ koy ubbil ay kilifa ñi dugg ci biir. Usmaan Ibnu Abi Talhata alxujbiyu jël caabi ja, tëj Kaaba gi, laxasoo ko, takk ko ci ndiggam, yéeg ci kaw benn montagne, ne caabi ji benn la, mi ngi ak man, doo fi dugg. Ñu ne ko kii mooy Muhammadu Rasulullah yi di, mu ne su ma ko gëmoon du ma tëj Kaaba gi bay téye caabi ji. Yàlla dogal boo yoree njaboot war ngaa yore njaboot gu ne, amal njaboot goo xam ne bu def njekk taxawee ñi taxaw, am njaboot goo xam ne dañuy wax sa gannaaw lu rafet di la ko waxal ne yaa ko wax ngir yokk la ndam, am njaboot goo xam ne dañuy làmb poos di la joxeel ne yaa joxe yokk la ndam. Waaye amal njaboot goo xam ne tamit bu defante jotee ñi summeeku defante, ku ko amul da nga yàgg torox. Seyduna Aliyu jug ne ko joxal caabi yonent bi, mu bañ. Aliyu ndaama la goo xam ne dafa lel, mu fekk ko ci kaw montagne bi rek song ko, xenu ko ba ca kaw daane ko, tekki caabi ja, ñëw ubbil ko yonentu bi, yonentu bi dugg. Ba mu paree julli ñaari rakkaa ci biir Kaaba ga. Ci la borom xam-xam yi jëlee ba léegi ne mën nañ faa julli naafila, waaye kenn du fa julli farata. Fekk na fa ay xiram mu toj ko, génnee maqaamu Ibrahim. Ba mu paree ba génn rek ñu tëjaat ko, Aliyu tëj ko, mbokkam taxaw di bàyyi taxam, mook bàyyam a bokk ndey ak baay di Abbas. Yàlla fal nit, mbokk taxaw ne fal ma ci sa fal gi, lu fi yàgg la. Abbas ne ko waay jox ma caabi ji waay, te nga dollil ma ci ndoxam sam-sam mi jaaj yi, ku fi ajati maa lay jox nga naan. Ne jox ma ko. Mu ne ko ah, Yàlla wàccee aaya ne ko déedéet, bu ko jox sa mbokk mi, matalal kóllëre nga delloo ko ke yore woon caabi ja, te kooku du jullit.
Aliyu jël caabi ja ñëw ci xéeféer bi ne ko jëlal sa caabi. Mu ne ko soxlaatuma ko. Teraanga la juñ doon noonu ci suñuy maam, ci suñuy baay. Comme toroxal ngeen ma ci teraanga, buñ la ci naree toroxal nga delloo ko. Jël leen seen caabi, soxlaatuma ko. Aliyu ne ko waay waay, xam nga ne bu doon man ak yow, caabi ji dootoo ci jotati ba yowmal qiyaam. Waaye Yàlla moo wàccee aaya ne nañ la delloo caabi ji. Mu ne ah, man mu bon mi nekk fi di jaamu xiram, mënul wax, mënul dara. Sama borom, sama seen borom boobu ngeen ne moo wàccee ci man aaya, ndeke man xam na ma ak li may bon bon. Ana yonent bi? Ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullahi, dugg ci diina ji. Kon matal kóllëre mën naa maye lu ne. Nañuy bàyyi xel ci kóllëre yi di ko sàmm. Yàlla wàccee aaya ji di wax nag ci kóllëre ak ni ñu ko war a sàmmee. Moo tax mu ne inna Allaaha, naka Yàlla, ya'murukum, dana mu digal leen. Ñu muy digal, damir ji damiru xitaab la, mi ngi ko jaaree ci yonantu bi, waaye xeet yépp ko bokk. Antu addoo ngeen joxe al amaanaati, kóolute yi, ilaa ahliha, jëmee ko ci seeni ñoñ. Wa ida xakamtum, su ngeen namee xatte nit ñi, su ngeen namee xatte bayna naas, ci diggante nit ñi, digal na leen moom Yàlla an taxkumoo, ngeen xatte nit ñi, bil adli, ci atte gu tegu ci maandu. Inna Allaha, naka Yàlla, naima, baax na lool, yaidukum, dana mu waar leen, bihi, ca moom, te mooy matal kóllëre ak atte bu maandu. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, naka jekk, samihan, déggaa kon la seen wax yi, sa basiran, xamaa kon la seen jëf yi. Kóllëre ngoog. Kóllëre nag ñett la. Kenn ku ne suñu borom sant na la nga matal ñetti kóllëre yi. Kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom, kóllëre gi dox sa digganteeg sa morom, kóllëre gi dox sa digganteeg sa bopp. Ñett yi yëpp boo ci bàyyi yàqu. Kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom, yaa ko signé woon avant ngay ñëw fii, yaa signé woon contrat bi. Booba nag sa rooxo gi solo gut jëmmu nekk roox. Yàlla laaj la ne alastu bi rabbikum? Ñun ñëpp ñu ne balaa. Boobu mooy premier contrat bu njëkk signé ak Yàlla ci kóllëre. Kon bu ñu demee ba rooxo ga sol mbubb mu wàccee ñu, Yàlla ne matal leen li ngeen signé woon. Seen balaa googa kat la muy tekki mooy lu ma leen sant da ngeen ko def, lu ma leen tere da ngeen ko bàyyi. Kon nag matal leen kóllëre ci jaamu ma te wéetal ma ci ak jaamu. Bu leen ma bokkaalee kenn, ndax bokkuma leen ak kenn ci bind, du ci dundal, du ci rey, du ci wërsëgal, du ci dekkil, du ci fay. Kon kóllëre sa digganteeg sa borom lu yaatu la. La ca jiitu mooy wéetal ko. Ñaareel bi nga def ay santaaneem, góorgóorlu ba bàyyi ay tereem. Yii ku ko def sa digganteeg sa borom, kóllëre ga mat na. Ñaareel bi mooy sa digganteeg sa bopp. Sa bopp, bul fo ne yaa moom sa bopp. Li nga moomul sa bopp moo tax sañoo rey sa bopp. Dafa am kóllëre gu Yàlla signé ak yow ci sa bopp. Sa bopp nag ñaari kóllëre nga ko ameel. Kóllëre gu njëkk gi mooy fii ci àdduna, tànnal ko li gën ci moom, tànnalal sa bakkan li gën ci moom, lu gën ci moom ci dundin, lu gën ci moom ci dundu, lu gën ci moom ci wàllu santé, lu gën ci moom ci wàllu set, lu gën ci moom ci wàllu lekk, lu gën ci moom ci wàllu dëkkuwaay. Waaye nag maa moom sama bakkan bi, fu la neex toog, fu la neex xalangu, fu la neex taxaw, lu la neex lekk. Boo yëgee feebar doo seeti médecin. Firi nga kóllëre gi dox sa digganteeg sa bopp. Kon tànnalal sa bopp li gën ci moom. Li gën ci moom nag, lekkal lekk gu baax te xam na nga cay lekkee. Lekkal lekk gu baax, am na vitamine nam war a mel. Lu lekk ga baax baax ak lum neex neex, bala ngaa suur jugal. Looloo taxoon yonent bi dund na ba génn àdduna matal kóllëreem ak boppam. Moo taxoon feebar yii di ñu dal moom Yàlla musaloon na ko ci. Keroog buur bare nekkoon Égypte, ba mu ko mayee ñaari soxna, kenn ko mu def ko taara di Maariya, kenn ko may ko Xasan ibnu Thabit, may ko ay xayma, may ko baxla, moo ko may dul-dul, ba mayaale ko benn médecin. Yonent bi ne ko nangu naa may yépp, mais na médecin bi ñibbi. Lu tax? Mu ne ko ñun duñu feebar. Lu tax doo feebar? Mu ne ko lu lekk neex neex, bala ma koo lekk fekk xiif naa, bu ma ca mosee rek jug, damay jug bala maa suur. Waaye su fekkee foo toll yaa ngi tegle ay lekk, mënoo ñàkk feebar. Loolu yëpp mooy ñoo ñëw boo feebar bu bari bii. Kon gis nga, bàyyi xel wàllu santé moo tax mu xam na muy lekkee ak xamul lu muy lekk.
Li santeem laaj ci wàllu nelaw mu def ko, lu santeem laaj ci wàllu maanaam entraînement ci taxaw di julli mu def ko, taxaw ba tànk ya mënta taxawate, Yàlla ne ko Taaha ma anzalna yaa ayyuhal musammilu qumi layla illa qalilan. Demeet bàyyiwul dara ci kóllëre gi dox ci diggante moom ak boppam ci wàllu santé, bàyyiwul ko ci wàllu social, bàyyiwul ko ci wàllu muamalaat gi muy defanteeg nit ñi. Kon kóllëre ci sa diggante sa moo ci njëkk. Waaye tamit kóllëre googu ñaareel bi mooy nga fasanteeg sa bakkan bi, nga fasanteeg kóllëre, nga wutal ko lu koy jural jàmm ëllëg. Lu koy jural jàmm nag dafay dellu ci nangoo def santaane Yàlla yi ak bàyyi tereem bi. Su boobaa matal nga sa kóllëre ca digganteeg sa bopp ci àdduna, matal nga sa kóllëre ci digganteeg sa bopp ci àllaaxira. Fii ci àdduna nag, li gën ci nit ki bu bëggee jàmm na jub, rawatina boo nekkee ndaw. Waaye bu la Yàlla nattoo nga nekk ndaw jubadi, firi nga sa kóllëre sa digganteeg sa bakkan, da nga sonn daj dee. Ndax àdduna bi dafa xat. Da nga tiriyaa kenn kooko wax ko 100 nit, 100 nit ñi wax ko 1000 nit, nga mujj yàqule. Moo tax lu ñuy matal ci diggante mag bakkan, lu ci ëpp njub amut. Boo xamee njub rek noppalu nga. Benn numéro ngay xamee, bu bëree bëri ñaar. Ku la xoo jërul naan damay enregistré wu ma sa numéro bi, ku la woo nga jël. Ku lay laaj nga ne demal laajal ma kan la ba pare mu doo ma door koo gis. Loolu lépp jubadi rek. Waaye boo xasee jub, ku lay seet ne ko na xeg si xaw ma kan la, ami lu ma kenn àq. Mbedd mu la neex nga sóobu, amuloo fenn sens interdit. Waaye boo jubadee nag, dana bëri nga ànd ak nit ba ci kanam nga ne ko nañ jàdd koñ bi, feu rouge moo fi nekk te kenn du gis benn làmp bu tàkk. Moo tax sëñ Abdou Lahad daan wax ne jubadi 3 fan rekk la. Ñu ne ko Mbàkke, nu mu nekkee 3 fan? Mu ne mooy bis bi nga ko tàmbali ak bis bi mu feeñ ak bis bi la nit ñi bàyyi. Mu ne jubadi 3 fan yi rekk la. Tey nga ko tàmbali, suba lañ koy xam, gannaaw suba ñëpp bàyyi la. Loolu musiba mënu koo paase. Kon nañu fexe matal kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ bopp. Ñetteeli kóllëre gi nag moo gën a garaaw, mooy kóllëre gi dox sa digganteeg sa morom. Boobu nag bi ci jiitu say doom, tuddee leen tur wu rafet, wutal leen yaay ju baax, jàngaloo leen téereb Yàlla bi, yar leen yar bu baax, xiirtal leen jub, ñu nangoo liggéey, nangoo topp seen borom. Nga wàccee loolu ci say soxna, wàccee ko ci say mbokk, wàccee ko ci say dëkkandoor, wàccee ko ci mbooleem koo jëflanteeg. Kon kooku mooy kóllëre gi dox sa digganteeg sa morom. Mu am nag gu ca dooleeku, mooy loo xamee ne nii ñun ñëpp ko bokk te ñun ñëpp mënuñ koo yore, ñu am kuñ tànn ci suñ biir ne kaay yoreel ñu ko, kooko ëpp problème ñëpp. Mooy mbokk gi de am na luñ bokk ñoom ci seen biir, waaye ñëpp mënuñ koo bokk doxal. Ñu ne ah, tey nag na la wóor ne yaa maanaam yaa jiite famille bi, dootoo mën a tànqam loo ci dara. Jëlal seen soxla yi teg ko ci sa kaw soxla yi, dootoo mën a tànqam loo ci dara. Kooku mooy biñ la jiital. Wala ñi dem quartier bi, ñëpp mënuñoo bokk nekk chef de quartier, ñu ne yow la Yàlla nattukat, yow lañ jox quartier bi. Jumaa ji ñëpp mënuñ koo jiite, yow yaay ilimaan ji. Waaye tamit benn ministère ñëpp mënuñ koo jiite, fokk ñu tànn benn ministre. Gouverneur bi dugg na ca, sénateur bi dugg na ca, ambassadeur bi dugg na ca, waaye tamit préfet bi dugg na ca, sous-préfet dugg na ca, président dugg na ca. Mooy lépp lu ñëpp bokk te kenn ñëpp mënuñ koo bokk jiite, buñ ko jëlee jox la ko, coono dikkal na la. Kóllëre googu nag nga war koo sàmm, na la ko ña la ko dénk hóoloo woon jox la ko ba nga delloo leen ko, ba bu ëllëgee boo taxawee sa kanam borom doo rus. Moo tax boo ëllëgee boo dekkee, yow mi ñu jox kóllëre yi, Yàlla dana régler sa digganteeg moom ba pare. Mooy bi jiitu, ndax yaa njëkkoon a wax balaa ci alastu bi rabbikum. Ba mu paree mu ne fii moom baax na, am nga 100% wala sax am nga 80%, mën ngaa jàll. Mu seet kóllëre gi dox sa digganteeg sa bopp, mu xool ko tamit ne waa bii tey ba tey baax na, ndax nit moom du bañ boppam, bii baax na. Mu seet tamit kóllëre gi dox sa digganteeg sa mbokk yi, ba mu ko xoolee nag ne ah, fii de moom problème am na fi. Bañ réglé ba nga jël sa saag ne aljaana laa jëm, Yàlla ne déedéet, waqifuhum innahum mas'uluun, ci borom kóllëre yi. Kon kóllëre moo tax gën a moo tax kon dana neex fii de, li ñëpp bokk ñu koy teg ko ci sa loxo, neex na de, waaye akay naqari ëllëg bala ngaa leeral loola par benn ci sa digganteeg sa borom. Foofu la mbir ma nekk. Kon nag yooyu yépp soo ci bañee am noflaay, soo ci bëggee am noflaay, bañ cee am coono, teel koo xam. Soo ko teelee xam, teel koo xëyal, teel koo gontal, Soo ëllëgee rek da nga am yomb yomb, doo am benn jafe-jafe. Ki ko bàyyi woon xel dëgg nag mooy Omar ibn Abdul Aziz, ba ko ñëpp jiitalee ne ko liñ amee ñun ñëpp ko bokk, mais mënuñ koo yore, yow la ñu wóolu jox la ko. Ñaari sondeel la amoon. Bu waree taal courant bi ci buy liggéeyal état, taal clim bi, taal maanaam yore portable am bi, yore la ca war yépp. Bu demee ba liggéeyam état ba jeex, bañ war a wàcc rek, mu ne nag léegi nag sama liggéeyam bopp laa yor, kon nag fay leen làmp yi, fay leen clim bi, te fay leen sondeel yi, door a def jël nag taal sondeel ak boppam. Loo cay déggee yéen ñi ñu jox oto yi ni ay député ngeen, ñu jox leen ni ay oto ñe ministère ngeen, ñu jox leen ni ay oto yoo xam ne état moo leen ko jox, dee leen cay dox soxla yu aju ci état te bañ cee jox seen soxlaay bopp yi. Ca essence ba, ca la ca aju lépp tamit, bu ma waxee loolu rek dugalaal na lépp lu ca tegu. Kon yooyu yëpp dañ ko war a mën a sàmm, lu ñëpp bokk la, kenn ku ne wàlla ma nga ca, mais ñun ñëpp mënuñ koo yore. Ñu wóolu la teg ko ci sa loxo, sàmm ko bu baax a baax a baax. Da nga fay wuutu ay nit, yow moomu tamit dana xam ñu la fi wuutu. Te bu ëllëgee tamit yéen ñëpp da ngeen rendre compte seen kanam borom, mu wéet ak yéen ba ngeen yaakaar ne yéen rek la bind. Kon amaanaat yi dafa bëri, moo tax Yàlla bañ ko ba jamoo ko jamoo mu ana salim ne amaanaat, mais waxut amaanata, waxut amaanatu ba muy asamaan benn la, inna aradna al amaanata, kooku benn la moom, waaye nit moom inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati. Kon yooyu dafa jar a bàyyi xel. Ba ca gën a garaaw nag mu ne mooy atte. Mu ne maa ngi leen di ñaan bu ngeen di atte nit ñi, fexe leen ba jël atte ba maandu dalal ko. Atte bu mën di doon, bu ko maandu dalalu rekk yàqu. Jël leen seen atte yi ngeen koy teg ci maandu. Boo bëggee nag sa atte bi tegi ci maandu, la ngay njëkk a rey yow attekat bi mooy sa bakkan. Bu sa bakkan bi xasee dee rek, maandu taxaw dimbale la. Loolu la Yàlla waxoon yonentu Yàlla Daawuda: inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tabi al hawa. Bànneexu bakkan feek mi ngi dund ci yow rek lépp yàqu. Mu ne ñaareel bi tamit, bu la Yàlla nattoo mbubbam atte, dangay war a yore fit. Fit nag mooy dootoo ragalati ku la xupp, lu la waaye mën a xupp sa yoon newu ci. Muy ñaar. Ñaareel bi tamit, dangaa war a fexe ba xeex ak doylu. Lu la Yàlla jox lu mu tuuti tuuti nga doyloo ko. Doylu ga nag mooy ne dootuma xemam ku ma xëpp. Ndax boo doyluwul rek da ngay yaakaar ku la xëpp. Boo ragalut, boo amul fit, da ngay bëgg, da ngay ragal ku la xupp. Soo boolee xëpp nag ak xupp, dootoo mën a xàtte ci dëgg. Waaye nag kon rayal sa bakkan, bul faale ku la xupp, bul yaakaar ku la xëppal. Kon yooyu moo ci tegu. Loolu ñett yi bu ñu xasee am rek, maandu mën a laa dimbale. Bi ci tegu ñeenteel bi mooy bul far. Bànneexu bakkan mooy taxal far. Bul nangu ne bu may atte ki ma contour àndut ak man, ma jekkali ko. Su may atte ku ànd ak man, ma jekkal ko. Ñaar yooyu benn baaxu ci. Ku ko def, dossier boo mënoon a xatte da nga ko xatte xat. Moo tax bu yowmal xiyaamee sax attekat yi la Yàlla njëkk a atte. Kon yooyu nañ ciy bàyyi xel, ndax atte mbubbam Yàlla la, moom rekk ko man. Ndax atte ki ko man mooy ki xam démb, xam tey, xam ëllëg, xam luñ ko waxut. Waaye su fekkee yow bala nga atte da nga laaj, wut ay témoin ñi wan lay nangam, xam na ca loo xamut. Yàlla nag mi nga xam ne moom kenn mooy attekat bi xam lépp, bu jëlee mbubbam atte ne kaay ma abal la ko, donte li ngay atte am na loo ca réer, dafa lay wax ne la bul yàq sama mbubb mi ci nang ci lekk nger, bul yàq sama mbubb mi ci topp sa bànneexu bakkan, bul yàq sama mbubb mi ci far, bul yàq sama mbubb mi di ci singale nit ki bëgg ko toroxal. Yépp soo ko defee rek sagal nga Yàlla ci mbubb mi mu la xabal. Waaye bu yooyu xamul nag, bu ëllëgee da nga xam ne Yàlla du xabal kenn mbubbam nga koy yàq. Boo wéeteeg moom da nga xam ne Yàlla yàqaluwut kenn mbubbam. Moo tax kon kóllëre yaa ngoog, sama borom ne inna Allaha, naka Yàlla, ya'murukum, dana mu digal leen, an tu'addoo, ngeen joxe, al amaanaati, kóolute yi. Sàmm leen ko bi dox seen digganteeg seen borom, seen bopp, seen morom, ilaa ahlihaa, jëmee ko ci seeni ñoñ. Wa idaa hakamtum, su ngeen namee xatte, bayna naasi, diggante nit ñi, sama borom digal na leen an tahkumu, ngeen xatte, xatte ba bil adli, ci maandu. Inna Allaha, naka Yàlla, naima baax na, ya'izukum, naima baax na lool, ya'izukum, dana mu la mu waar leen bii ca moom. Lam leen di waaree ak a baax mooy na ngeen matal kóllëre te jël atte ya teg ko ci maandu. Lii rek la. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, naka jekk, samihan, déggaa kon wax yi la, basiran, xamaa koon jëf yi la. Kon kóllëre ngoog, Nañ koy bàyyi xel te di ko sàmm, di ko wattu, di ko matal. Gi dox ci suñ digganteeg suñ borom, gi dox ci suñ digganteeg suñ bopp, gi dox ci suñ digganteeg suñ morom. Soo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbale. Ki ko mata loolu dëgg-dëgg mooy Omar ibnul Xattaab. Benn buur ci buuri Room yi dafa ñëw di ko seet si. Ba mu ñëwee laaj ne ana fan mooy kër xalifa bi. Dafa foogoon ne kër gu rëy rëy lay doon goo xam ne mooy gën a rafet ci dëkk bi. Ñi wan ko benn pugus koo xam ne kenn xamul la muy niru. Mu ne noonoo, kër kilifa gi laay laaj de. Ñu ne ko pugus bii ci la dëkk. Mu ne yóbbu leen ma fa. Mu dem buntu néeg bi daal ba nga fekk ma nga ñuul kuk ngir teg gi ci nit ñey teg seen loxo ya. Nga xam ne kooku tëjuwut kenn. Ku ko bëgg a gis rek gis ko. Ku ñëw tamit fi ngay teg sa loxo ba ñu demee dafa ñuul a ñuul ba kenn mënu koo xool. Mu dem seet ko, fekkul ko fa. Ñu ne ko moom de dafa génn dem marché. Mu ne kon yóbbu leen ma seeti ko. Mu dem fekk ko mu bàyyi ko ca marché ba, yore génn mbuusam, sonn, tëdd ci benn ron garab, moom kenn kese, kenn nekkut fa. Mu njege naa yow mbuus ga tëdd di nelaw. Ñu ne ko kii de mooy kilifa gi nga xam ne tey mboolem kuy jullit ci kaw suuf tey mooy sa kilifa. Fekk ko ma nga njegenaayu ndeysaanam, xasaboom bi sax la njegenaayoo. Mu xool ko xool, mënu koo muñ. Mu ne ko maanaam xakamta wa adalta, yow da ngaa atte maandu ci sa atte bi, moo tax tamit nga am sécurité. Mu ne ko suñ buur yañ bàyyi ca Rome ña ngay ut ay tata, ay tata, ay xusuun lañ leen bàyyi yu ñuy dëkk. Waaye ñaareel bi ñu ngi wut ay garde yu leen di garde. Waaye yow jub gi nga jub, soxlawoo garde corps, soxlawuloo maanaam ay tata yooyu dëkk. Loolu la ko maanaam buuru romain bi wax Seydina Omar. Kon jub mooy première sécurité, jub mooy première garde corps, jub mooy première dëkkuwaay bi gën a baax foo mën a nekk. Moo tax benn waay ñu koy tuddee maanaam Ardeshir dafa daan wax ne diine mooy wattu nguur, ad diinu asaasul mulki wal adlu xaarisuhu. Mu ne diine mooy fondation nguur. Ku bëgg sa nguur taxaw, doxalee ko ci doxalu diine. Ku jël diine def ko muy sa doxalinu état, def ko muy sa doxalinu réew rek, da nga dem. Mu ne waaye maandu nag mooy garde corps ya. Boo jëlee maandu muy sa garde corps, kenn du la mënal dara. Moom loolu la gëm, loolu la gëm. Bi yonent bi juddu, dafa amoon buur bu maandu bu juddu woon bu jamono xantoon nag, ñu ko tuddee Ano Sirwaan. Ano Sirwaan dafa wax ne li gën a xées ci njiit mooy tooñ. Ñu ne ko lu tax? Mu ne azulmu maanaam aarun wa jasaauhu naarun. Mu ne tooñ gàcce lay jural kii tooñ, waaye lañ koy jural ëllëg ci ak fayeeku mooy safara. Azulmu aarun wa jasaauhu naarun. Kon Ano Sirwaan mi nga xam ne jamono ji yonent bi di juddu moo nekkoon buur, moo wax wax ju rëy jooju. Kon nag tabaarakallaahu, maandu lu ama am solo la. Mooy sécurité bi nga xam ne kenn mënu koo traversé. Sécurité yépp maandoo ci ëpp doole. Kon Yàlla loolu lay digle, bàyyi na loola. Aaya ji ci tegu nag muy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Aaya la ju ama am solo te jara bàyyi xel. Mooy Yàlla dafa bëgg ñi nangu kilifteef. Ki gën a xées ci njaboot mooy njaboot gu nanguwul ku ko xilif. Te léegi dafa bëri, tollu nañ jamono joo xam ne baadoolo yu ci bëri, ku ci xas yilif sagaru carte grise, nangootoo kenn xilif la. Ku ci xas xilif benn million, dootoo nangooti kenn xilif la. Ñenn ñi sax 2000 bu ñu ko xamee kenn du leen xilifati. Da ngay gis ñu dugal ko seen kalpe bi, fëgg kalpe bi ne billaay tey ma taal dëkk bi ci 2000 rek. Kooku boo amee milliard taal àdduna bi du jeex. Kon yooyu baaxul. Yor wërsëg bum la teree am kilifa, bis dana jot rek nga soxla ko. Yor xam-xam bum la teree am kilifa. Yor ndomba tànk dara gi ju mën a doon bum la teree am kilifa. Kilifa ku ko ñàkk torox. Sëñ Mbay Jaxate dafa daan wax ne am kilifaay li am solo. Ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo, ku wéeruwul neex a bamax. Mu ne am kilifa rek mooy li am solo. Ku am kilifa Da nga xam solo lool, waaye ki gën a bon ci nit ñi, gën a yées, mooy nit ku ñàkk kilifa. Balaaji Ibrahima, xalifa bu tedd ba, dafa ko daan jàngale ci njàngale mu sew. Mu ne li lay xamal ne am kilifa am solo, rëbb bi nga koy jàngee. Rëbb bi dafay toog ba ngoon jot, mu soox fetalam, yore ay balam, gàddu mbuusam, jëm ci àll ba. Lu muy wuti cokeer, lu muy wuti ay bodom. Te pourtant mu ne fi la bàyyi ganaar yi de, fi la bàyyi xar yi de, fi la bàyyi bëy yi, nag yi de, te ñoo ëpp yàpp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñii dañoo am kilifa te ñee amuñ kilifa. Mu dem foofa sox leen bal yi, rey leen, amuñ kilifa. Kon ñàkk kilifa ko, képp koo xam ne ñàkk nga kilifa rek, bal péri dina la yàgg dal. Waxoon naa ko ci gàmmu gi, ci arène nationale bi. Dañuy ma wax ne maanaam nen bu bañ ganaar bóof la, ci omelette rek ngay mujj. Kenn mënu ci dara. Nen laa, waaye man ganaar ak kenn nenuma. Man nen laa, mais ganaar ak kenn boofuma. Fooy mujj? Ñu omelette la. Yuuxu ya bëri lool nag ci diggante mook dawlin ga. Xaw ma ca dawlin ga la bàyyi ko, xaw ma ca nen ya nag. Yow kon ku ñàkk kilifa foofu rek ngay mujj. Kon am kilifa lu am solo la. Yàlla na dafa bëgg ñu xam kilifa, moo tax mu wàccee aaya ji. Nu mu ko wàccee, benn sariyatu, muy ñàngal ab xare boo xam ne yonent demul, mais dafa xeble. Mu yebal Xaalid ibnu Walid ne ko yaay généralu xare bi. Jël Amar ibnu Yaasir ne ko àndal ak ñoom ci xare bi. Bu doon léegi daal, garaatul léet naa la amee. Ci biir ñi dem xare ji, am benn waay boo xam ne yéeféer la woon, bëri alal, ñëw ci Amar, tudd baatu seede bi, tuub. Amar ne ko maa la garante sa alal, kenn du ko laalati. Te bi mu jëlee garante bi, généralam mi ngi ci guerre bi, waxut ko ko. Xaalid mer, jël waa ji jàpp ko nii, ne ko, mu ne ko non, bàyyi ko, maa ko garante. Mu ne ko naka ngay mën a jëlee engagement wu di jël garante te ma nekk sa kilifa? Ñu dem ci yonantu bi pour mu war leen a atte. Yonantu bi kenn du moom. Yonantu bi ne Amar, sa garante bi dañ ko wëyal, ndax garante ku ko def jullit, loo tuuti tuuti ñu wëyal ko, dañ koy valider. Waaye bu ko defati, bul ànd ak koo xam ne mooy sa kilifa, nga yore garaatu lieutenant, ki yore garaatu général, ngay jël engagement ci armée bi te fekk yëgu ko, bu mu amati. Wàcce aaya ji. Kon nag chef de cabinet bi bu mu jël benn engagement ministre bi nekk fa, ministre bi bu mu jël benn engagement président nekk fi, maamoom ji wala naib bi bu mu jël engagement ilimaan ji nekk fi. Bul fi nekk tamit Yàlla jox la alal mbaa wërsëg ngay jël engagement te xalifa bi nekk fi. Ñooñu ñooy kilifa ya. Bul fi jël engagement te sa baay nekk fi. Bul fi jël engagement yow soxna sa jëkkër nekk fi. Kenn ku ne kilifteefam yëkkati nga jox ko ko, loolu la ko Yàlla séddee. Yàlla mën na laa nattu koo ëpp xam-xam ilif la, mais Yàllaa ko ko jox, nangul ko ko. Yàlla mën na laa nattoo koo ëpp alal ilif la, waaye tamit kilifteef Yàllaa ko ko jox, jox ko ko ba mat sëkk rek. Su ko defee tamit Yàlla mën na laa nattu koo dàq jaamu Yàlla, gën ko 100 000 yoon, mu nekk sa kilifa. Lu teree tamit kilifa Yàllaa koy tànn, tànn na ko, nangul leen ko ko. Moo xam kilifaak diine la, moo xam kilifaak àdduna la. Bu ñëpp nangoo am kilifa rek, jàmm ne ñooy. Kon aaya yi loolu lay jàngale: atiu llaha wa atiu rasula. Waaye mu ne wa ulul amri minkum, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina, yéen gaa ya nga xam ne amanoo, gëm nañ alquran, atiu, na ngeen sax dàkk laaxa ci topp Yàlla, wa atiu, ngeen sax dàkk maanaam rasula ci topp yonantu bi, wa ba tey na ngeen topp ulul amri, borom kilifteef yi, minkum, yu bokk ci yéen. Fa in tanaasatum, su fekkee da ngeen a wuutee, fii shay'in, ci lu mën a doon, farudduuhu, na ngeen delloo wuute ba, ilallaahi, jëmee ko ci téeréeb Yàlla bi, wa rasuli, ak ngeen jëmee ko ci sunnaay yonantu bi. Bu fi yonantu bi neexatul, bu fi neexee ngeen dollee ko ci yonantu bi. In kuntum, neem nekk ngeen, tu'minuuna, di way gëm, billaahi, ci Yàlla, wal axiri, mujj bi. Daalika, loolu, xayrun, moo gën, wa ahsanu, te moo gën a rafet, ta'wilan, ci mujj. Loolu moo gën, moo ëpp mujj. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu atii'u llaaha, boo jëlee bii mooy tolloog yaa ayyuhaa llaziina aamanu yi nekk ci alquran yépp. Boo ko calculé, 89 la ak juróom-ñeent, 89 yaa ayyuhaa moo nekk ci alquran. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu jooju boo ko jëlee nga compté yépp, 89 la. 89 nag boo jëlee bii ñu toll tey mu yaa ayyuhaa llaziina aamanu atii'u llaaha mooy tolloog 21, bii mooy tolloog ñaar fukkeeli yaa ayyuhaa llaziina aamanu ak benn. Waaye 89 yooyu ma wax la yépp, bu la neexee nga tënk ko ci ñaar rek, ñaar rek la: def leen, bàyyi leen. Yaa ayyuhaa joo xam ne Yàlla ka muy xoo dafa koo sant ne ko damaa bëgg nga defal ma lii ci diine ji ak ci pénc mi.
Ak yaa ayyuhaa joo xam ne Yàlla ka muy wax dafa ko ne ko lii bëgguma ko ci diina ji, bëgguma ko ci pénc mi. Moo tax boo tënkee yëpp ñaar rekk la, buy digle mbaa buy tere, amul ñetteel. Ndax Yàlla dafa am fayda, am fayda ju day ni santaaneem du ko sant ku ko gëmut, tereem du tere ku ko gëmut. Kenn ku ne xam ngay surga, waaye Yàlla du sant surga bu nangut a dem tool, du ko sant dem tool. Comme nangut dem tool moom dootul waxate moom, da koy bàyyi rek mu jeex. Kooku moom surga bu nangut a dem tool la, mooy koo xam ne li Yàlla santaane nangut koo def. Waaye Yàlla buy santaane surga bu nangoo dem tool, te bu demee tool tamit la tool laaj mu def ko. Waaye koo xam ne tamit danaa dem tool mais su ma demee dagg gerte gi, kooku tamit Yàlla du ko sant. Moo tax nekk fi naan buñ ne yaa ayyuhal lazina aamanu dañoo war a hegg ci ne yaa ayyuhal lazina aamanu, hee yéen ñu gëm Yàlla, amul fenn fu Yàlla tuddee loolu. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa amul ci Alquran. Ndax ba nga ne yaa ayyuhal lazina aamanu rek, yéen ñi gëm Yàlla rek, ba nga ne aamanu ji rek dugalaale nga ci Yàlla. Ndax Yàlla dafa am fayda, am na wax yoo xam ne boo ko xasee wax dootul fasaaxati. Te boo ne Yàlla si yéen ñi gëm rek, même boo xeggut ci Yàlla, comme xas nga wax yaa ayyuhal lazina rek ne aamanu, gëm gi genn rek la, mooy gu Yàlla gi. Ndax Yàlla du santaane ku ko gëmut, du tere ku ko gëmut. Moo tax moo di seen nit di si insister, dama koy yërëm. Kon loolu du ko jar. Yaa ayyuhal lazina aamanu rek ko tax a jug. Doo gis fenn ci Alquran yaa ayyuhal lazina aamanu laa amul. Matu ko bag ne aamanu du imaan gi duggaale na ca. Ndax Yàlla du sant ku ko gëmut, du tere ku ko gëmut. Kon mi ngoog, waaye ñu jàngaat aaya ji par benn. Xoolal Yàlla ba mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu atiiu laaha, mu teg ci wa atiiu rasula. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk xam atiiu, atiiu laaha. Bu ko neexoon mu ne wa rasula te wax ki dana jub, mais mu ne wa atiiu rasula. Xoolal ma maqaama bi Yàlla wàccee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wane ne topp yonantu bi mooy topp ma. Képp ku topp yonantu bi ci santaaneem rek, toppaale nga ma ca topp ga man Yàlla. Waaye xoolal ba muy tudd ulul amri yi, waxut wa atiiu, dafa ne rek wa ulul amri. Waaye man bu waxoon ne wa atiiu ulul amri tamit wax gi jub, waaye foofu amul atiiu de. Dafa bañ nga jaawale cër bi Yàlla am ak bi yonantu bi am, ñoom ñaar rek a ko am, bu ko jox kenn. Moo tax foofu amul atiiu. Dafa jël xarfu xataf rek doyloo ko ci. Waaye xarfu xataf fii mu doyloo ko tamit, déggee nañ ca ne topp sa kilifa mooy topp Yàlla. Képp ku topp sa kilifa, topp nga Yàlla. Waaye xoolal nag li mu waxaat, mu ne minkum, minkum ci minkum ulul amri jooju ma leen di toppaloo, na fekk minkum mu bokk ci yéen. Gëmee Yàlla ni ngeen gëmee Yàlla, jàng sariya géejuhu ci na ngeen ca géejuhoo, xamee ko ko, kooka nag topp leen ko. Jullit ñi fi ñu xamee problème rek, bi nga jëlee ñaari pouvoir yi ñu séparé ko, foofu la jullit ñi commencé am problème. Waaye naka jekk ñaari pouvoir yi benn rek lañu xoon, maanaam pouvoiru maanaam temporel, spirituel, xaw ma lañ koy waxee, ñooyu benn rek la woon. Ki yore woon diine ji moo yore woon àdduna bi. Waaye bañ séparé woo ci la jullit ñi am problème. Aadama ba mu fiy nekk, pouvoir bi benn rek la. Aadama yore diine ji, moo yore àdduna bi. Ku fi xatte, ku fi def ku fi def lu dul yoon, moo lay atte. Ku dëng mooy fuddu sa ndigg. Yàlla la ko innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Ku fa nee rek Aadamaay sa kilifa. Aadama dem ba yonentu Yàlla Noox ñëw, pouvoir bi, ñaari pouvoir yi benn la. Noox moo nekk ca jàkka ja, Noox a nekk ca pale ba. Noox moo nekk tamit ca justice ba, mooy atte. Ku nekkul ci yoon, moom ilimaan ji jiite la julleeg suba gi, mooy rëq sa ndigg. Noonoo fi ne ba yonentu Yàlla Ibrahima ñëw, pouvoir bi benn la, musuta séparé wu. Ibrahima mooy jiite nit ñi julli, mooy xatte, mooy jiite tamit guerre ba. Yonentu Yàlla kii ñëw, yonentu Yàlla Muusa ñëw, looloo fi ne. Yi mu ñëwee, lam njëkk a def, fexe ba pouvoir bi Firawna amoon ci nitam ña, mu fexe ba dindi loola. Ñu xam seen pouvoir bopp boo xam ne dépendre ci Firawna. Loolu la indi. Moo tax ba mu ñëwee, lam ko njëkk a wax, dafa ñëw libéré ñu. Loolu la ko njëkk a laaj: dama bëgg nga libéré ñu, ñu moom suñ bopp, di doxal suñ diine, di doxal suñu àdduna. Looloo fi ne ba gis nga Daawuda mi nga xam ne dañ koo wax yu ci sariya bi yonentu Yàlla moo daan atte nit ñi, mooy siis bi, mooy ilimaan ji, mooy lépp. Yaa Daawudu innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq. Yonentu Yàlla Isa ñëw, looloo fi ne ba ci Sayyiduna Muhammad. Yonentu bi mu ñëwee, li mu njëkk a def, fexe ba tabax état islamique boo xam ne moom ci moom lay dépendre, du dépendre ci kenn. Mooy jiite nit ñi waxtu julli, mais tamit Mooy président bi de, mooy xatte nit ñi de, lépp moo koy doxal. Amul kum nam ku ñemee damm benn bant ci lu duxul ndigalal Seyduna Muhammad. Lépp lu jëm ci àdduna ak lu jëm ci wàllu diine mosuñoo séparé wu. Ba mu demee tamit bàyyi fi Seyduna Omar, Seyduna kon Aboubacar moo yore ñaari pouvoir yi. Aboubacar toog na fi 2 at ak 3 weer ak 8 fan. Loolu mooy diirab xilaafaam gi, 2 at, 3 weer, 8 fan. Ñaari pouvoir yépp Aboubacar moo ko yore, amul séparation. Naka noonu tamit Seyduna Omar ñëw toog fi wuutu ko, 10 at la toog ci xilaafa gi yu teg 6 weer ak 8 fan. Lii lépp Omar mooy jiite nit ñi, moo nekk ca pale ba. Wax naa la ko sànq léegi bi ko waa ji seet see yépp ne ko da ngaa maandu, moo tax soxlawuloo garde corps, soxlawuloo leneen. Bi ci tegu Seyduna Ousmane nag ñëw toog, moo gën a yàgg ci xilaafa ak Yonent bi, 12 at la ci def. Waaye moom ba mu fa toogee nag, kompaloo am, pexe am, jafe-jafe am, ñii xëcc jëm fii, ñii xëcc jëm fële, ba ñu mujj fekk ko fi mu nekk, ñi coup d'état ko, rey ko. Muy jàng alquran gannaaw bi ñu ko gawee 49 fan, fekk ko muy jàng alquran suratu Baqara ba yegg ci ayat fa sa yekk fii ka humullah. Foofu lañ ko reyee, dagg loxob soxna si, deri sotteeku ca kaamil ba. Boo demee tey ba Égypte dañ la ko wan. Waaye keroog ba mu koy rey, xam nga lu mu wax? Dafa ne ci man ngeen ni mujj amee génn kilifa bu ñëpp déggal. Keroog bañ reyee Ousmane ba léegi ci la jullit ñi commencé am problème. Lu kilifa rëy rëy, ñenn lay déglu, mais du ñëpp. Amul ndax taxaw nag génn na àdduna, Aliyu taxaw, ñenn déglu ko, Muawiya taxaw opposé ko. Ñii di déglu ne Muawiya la ñuy déglu, suñu yoon ci Aliyu. Ñii ne ñu ne Aliyu la ñuy déglu, suñu yoon ci Muawiya. Loolu fa la Aliyu nekk diiram 4 at ak 9 weer, génn àdduna. Noonaay ñëw, ñoom ñaar ñëpp ñu génn àdduna, ñaari ñaari ñaar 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 nekk fi, Yasid taxaw ak Xuseynu, ba ñu mujj rey maanaam Xuseynu ca Karbala. Loolu tey nag moo topp jullit ñi nag. Séparation ba moo ñëw di ñu topp, di ñu topp ba léegi. Ci la jullit ñi gëj a amee génn kilifa goo xam ne bu ne waaw, ñëpp ne waaw, bu ne déeréet, ñëpp ne déeréet, bu ne weex na, ñëpp ne tal, bu ne ñuul, ñu ne kukk. Waaye boobu ba léegi la wax, bu ne ñuul na, ñu ne wax dafa xonq, ñi ne dafa weex, ñu ne non, dafa son. Jafe-jafe gi yëpp ñu ko yóbbu. Boobu ba léegi lañu am problème. Moo tax lu fi kilifa rëy rëy rëy, boo ko waxee ñenn rek, ñenn ko topp, mais du ñëpp. La mu wax bu engagé ña ko topp, ñu topp ko ca. Boo engagé wu ñeneen, ñooñu jël seen kiiwu bopp, ñu am problème. Léegi nag moom foofu lañ gën a topp nii. Moom li ñu xam ci kilifa sax, ñoom moo far xëpp ni ñu war a xilif. Moom ñu ni maanaam ñiy woote ak kilifteef ñoo xëpp njaboot gi. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daana ko wax, mu ne musiba dal nañu, xam nañ nattu ba ñett xëpp ñett. Ñu ne ko ñen ak ñan? Mu ne dem nañu ba politiciens yi ëpp nañ électeurs yi, dem nañ ba fokkat yi, moo xam ñay bëreeg ñay misig ak ña leen di seetaan, mu ne dem nañu ba ëpp, maanaam ba ëpp amateurs yi. Waaye mu ne dem nañ ba sëriñ yi ëpp taalibe yi. Foofa nag bu fa àdduna tolloo, jafe-jafe maanaam am na. Kon coono bu ñu xam rek lii moo ñu ko yóbbu. Su boobaa nag, comme nag pouvoir yi dafa séparé wu, lu jar a bàyyi xel la. Kon te Yàlla wax ne atiiu llaaha wa atiiu rasul ulil amri minkum, kon dafay laajaat déggin wu bees. Su boobaa nag maanaam pouvoir yi séparé wu na, séparéel kilifteef gi ngay topp yow tamit. Sa nitu diine kii di sa kilifa, lépp lum la sant ci diine bu ci wuuteeg moom, topp ko am jàmm. Sa nitu àdduna kii xamul diine, waaye mooy sa kilifa ci àdduna, nga bëgg jàmmi àdduna, topp ko lépp lu la sant ci àdduna. Waaye bis boo wuuteeg sa nitu àdduna, sa kilifa ak àdduna, coono dikkal la. Boo utee sa kilifa ak diine, coono dikkal la ëllëg ci àllaaxira. Pouvoir yi moo séparé, kon kenn ku ne la moom lañ koy jox. Boo ko defee am jàmm. Nañ topp nitu àdduna yi seen àdduna, loolu lañ xam. Ya'lamuuna zaahira min al-hayaati dunya. Ba muy daane beneen aaya mu ne zaalika mablaguhum min al-ilmi. Loolu mooy seen dayoob xam-xam, loolu lañ xam. Waaye nag lépp lu jëm ci wàllu diine duñ leen ci topp lu toll ni sebre, ndax xamuñu ko. Waaye nag lépp lu jëm ci wàllu diine nañ ca topp nitu diine ya, ñooy ñi ko xam. Kon pouvoir bi dafa séparé wu, atiiu llaaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri lu yaatu la. Boo ko jëlee nag mën nga koo dalee ne ulil amri, yow doom ji may déglu, sa première ulil amri mooy sa baay. Toppal sa baay, mooy sa kilifa.
Yow jigéen gi may déglu, sa ulul amri première mooy sa jëkkër, topp ko. Foo mën a nekk, yaag sa jëkkër ak sa jabar, sa ulul amri ci àdduna mooy sa chef de quartier ba. Yaa yaag chef de quartier ba yépp, maire ba, yaag waa mairie ba yépp, seeti leen préfet ba. Yéen ñooñu ñëpp seeti leen sous préfet ba. Yéen ñooñu ñëpp ci mbiram àdduna ministre de l'intérieur ba. Yéen ñooñu ñëpp président ba mooy seen kilifa. Loolu mbiram àdduna la ci ulul amri. Waaye nag buy ci ulul amri ci wàllu diine, ki la ko jàngal sa kilifa la, sa ilimaan gi sa kilifa la, sa sëriñ bi nga xam ne moom nga jël jox ko sa bopp sa kilifa la. Su ko defee nag, bu ñu jëlee pouvoir yi comme dafa séparé wu, bu ñu ko séparé, kenn ku ne lii cëram ñu jox ko ko rek, jàmm na ñooy. Lii kon nag ulul amri dafa laajaat déggaat. Moo tax Yàlla ku ñor la, dafa ne minkum la wax de. Waaye su fekkee ne bokkuñ ci ñun, duñ leen topp ci wàllu diine, ndax innama taatu fil maaruf, mu jeex. Ka ngay topp ci wàllu diine te bu la indilee loo xamul ci diine, mu nekk ak mooy, bàyyi ko. Yonentu nee na la taata fi masiyatil xaaliqi, kenn du topp kiñ bind, maanaam bay mooy ki la bind. Loolu tamit Yàlla du ko nangu, da nga koy topp ca li nga xam ne moom la Yàlla santaane rek. Kon ulul amri ngoog. Su ko defee nag, moo tax ulul amri jafe-jafe bari woon na ci. Ba ñuy ñëw ci jamonooy Muawiya, nit ñëw na jàng aaya ji ne xoolal li Yàlla wax rek, te xoolal tey ñi fi nekk li ñuy xatte woo. Ñi ngi ñuy digal ñuy lekk xal li jàmbur yi, di jël doo di jàng, muy waaj jàng aaya ja ne ko pourtant de Yàlla li wax de, Yàlla laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ilal xukkaami. Xam koo xam ne kilifa la woon, maanaam Xusaafa, ñu jiital ko ci benn xare, mooy kilifa gi carrément, mais mu ne yaay wala sam na atii'u llaaha wa atii'u rasuula la yonent bi wax, la Yàlla wax. Kon mu xoo ñëm xilif ñëpp, dem leen taxani. Gaa yi taxani ba mu ñëw, mu ne taxal leen ko, ñu taxal ko, mu ne dugg leen ci. Ñooñu ne ko naka la ñuy duggee ci safara? Ñun jaamu Yàlla gi daw safara tax ñu koy def, kon duñ ci dugg. Mu ne xanaa jàngu leen atii'u llaaha wa atii'u rasuula ulil amri, maay seen kilifa gi. Ñooñu ne ko nag li ñu digal bokkut ak li xel nangu. Bañ ko yóbboo kii ba bañ ko waxee ñu affaire ba yegg ca ña ko xilif, moom tamit ñu ne ko ci caaxaan rek nga nekk. Kon am na ci yoo xam ne kenn du ko topp sa kilifa. Waaw, boo ko ci toppee rek musiba xam. Yàlla nag, maanaam yonent bi wane tamit ne nu ngeen mel, nu maanaam population bi nuñ mel rek, Yàlla wutal leen kilifa gu mel noona. Benn waaye dafa ñëw ci men Omar ibnul As yi ne ko yow lu yow jàng nga, xam nga ni Omar ibnul Xattaab maandoo xoon, xamoon nga tamit ni Seydina Ousmane maandoo, xamoon nga tamit ni Seydina Aliyu maandoo, nga jàng seen histoire, fekkante ñoog ñoom, lu tax maandu woo comme ñoom? Mu ne damaa bëgg bu ngeen nekkee di Aba Zarin rek, ma nekk di Omar ibnul Xattaab. Aba Zarin jigéen dafa ragaloon Yàlla baax. Mu ne kon nag bu ngeen melee ni Aba Zarin ni meloon ci maandu, mel ci jub, mel ko ci ragal Yàlla, ma mel ni Omar. Su fekkee nag da ngeen a kàccoor, melu leen ni ngeen war a mel, man tamit ma indi xaal jeneen jikkoo rek. Moo tax yonent bi daa ne kama takunuuna yuwala alaykum, nu ngeen mel rek Yàlla wutal leen njiit lu mel noona. Kon nag jub ak population bi ak mbaax ak ragal Yàlla ak tegu rek, bu ñu ko xamee am njiit lu mel ni ñoom. Bu ñu melee neneen tamit, Yàlla jox leen njiit lu mel noonu rek. Kama takunuuna yuwala alaykum, ndax ku leen mën a jiite kenn ku bokk ci yéen rek la, duhul kuñ dem jëggaani ko. Ku mën a bool jiite aw xeet rek, xeet wa nga bokk ci lañ la tànnee. Yow nag na nga mel rek, ñoo ngeen nañ noonu la ñuy mel. Kon nag bu ñëpp melee ni Umar ibn Xattaab ci jub, ci ragal Yàlla, su boobaa population ba yëpp mel ni Aba Zarin ci ragal Yàlla, ci maandu. Kon nag wa atii'u llaaha wa atii'u rasuula lu jar a bàyyi xel la, ulil amri minkum. Waaye gis nga aaya ji li muy gàtt gàtt, ñeent yi ñu war a sukkandiku ci sariya yépp, aaya ji indi na ko. Ba mu ne atii'u llaaha, alquran taxaw na. Première source bu jullit bi war a dellu mooy téeréeb Yàlla bi. Ba mu ne wa atii'u rasula, sunna taxaw. Ñaareel bi mooy ñaareel bi. Ba mu ne nag wa ulil amri minkum, ijmaa taxaw, mooy loo xam ne suñ borom xam-xam yi ñoo ci dëppoo. Te borom xam-xam yi xeet bi duñ dëppoo mukk ci réer. Yonent wax ne ummati laa tajtamiu ala dalala. Borom xam-xam yi luñ jiitu, luñ dëppoo rek ànd ca, boo ci àndul am coono. Waaye tamit ne mu ne fa in tanaasatum farudduhu ilallaahi wa rasulihi, xiyaas ñëw. Moo tax kon ñeent yi mooy ñeent source yi nga xam ne ci lay jullit di sukkandiku mën a attewu: alquran, sunna, ijma, xiyaas. Ñeent yëpp aaya ji li muy gàtt gàtt andi na yëpp. Kon atii'u llaaha wa atii'u rasula ulil amri minkum fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ilallaahi wa rasulihi. Mu mel ni sax ñi ngi may xamal ne waxtu wi dab nañu. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la.
In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
Librairie papeterie Daara J, lépp lu ngeen soxla mu ngi ci biir. Préscolaire.